Ci benn affaire. Moom aduna dañ koy déglu. Du am xaalis ci métier bi muy nekk nii ndax jubam. Mais bu waxee ñëpp déglu ko. Te loolu dafa am solo.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne ñëwuñ pour raayal benn mbër sa ginnaaw. Dañ lay wax dëgg te mbër yi looloo taxit ñoom ñu ñeme la.
Waaw.
Boo fi nekkoon bu subaa tey xoola nga tagg kale, bu gannaaw subaa nga tagg kii. Kenn du am sa jot, koo fi wooy du ñëw.
Dëgg la.
Mais dama lay xamal ne la.
Loo may xamal?
Balla mbër kaamil la.
Waaw, loolu weddiwuma ko, mais lu tax booy bi ñeme leen, joxu leen cër, nawloowu leen, ah moom daal li mu gëm mooy le 29 novembre arbitre sifflé mu jëlee leen fi.
Waaw, xam nga rek mooy li ma la wax rek, lamb moom lu egseegu jarul wax. Te man dama ne la sama lépp instant bi wii ko la laa koy def, ndax boo dëggoo da ngay sonn. Boo dëggoo da ngay sonn. Waaw, fii ànd naag fee ku ne, mais boo dëggoo di wax nit dëgg, amaana ñi lay tere sa ñoo lay yàqali. Est-ce que yaa ngi dégg?
Waaw.
Moo tax sama lépp léegi dama ko wii kolo nëbb.
Yow yaa ngi wax Balla muy def.
Non, Balla dëggoo.
Wala dëgër daa dëgër bopp.
Maanaam am naa fi émission ci combat Sa Thiès ba ne sax Balla sama papa la. Te mun naa ne est-ce que sa mooma mag.
Waaw, waxin la quoi.
Waxin la.
Waxin la rek.
Mais dama lay wax daal si li nga xam ne moo gën a gàttal ak a néew.
Waaw.
Yàlla ko Yàlla defal jàmm. Defar ko sutura, may ko wër, may ko njabootam ba incha Allah ba bés ba.
Léegi Ada Fass bi ñemee sa waay nag, loo koy wax Ada Fass?
Non, Ada awma leen lu ma koy wax.
Loo koy wax?
Waaw, moom daal na concentré wu ci boppam rek.
Cheikh Fall, nan nga gisee Ada Fass ni mu ñemee Balla? Yaa ngi gis vidéo yi, yaa ngi gis live yi, moom instant bi mu ngi wax takk rajo yi, xam nga nawlawul daal Balla, man li ma jàngat.
Waaw, Ada Fass c'est normal tamit, xam nga si dynamique de victoire bu mu nekk. Ak maanaam dafa daan koo xam ne nii dafa daan Balla Gaye ñaari yoon muy Eumeu Sène. Le fait que mu waxee noonu fugu, mais tamit na demee xel quoi. Xam nga tamit mbër bu entraîné xale comme xale nu mu nekkee xale di entraîné commencé am doole, doole boo ko amee rek. Maanaam da ngay waxee sañ-sañ ak gëm-gëm. Te gëm naa ne tamit c'est normal Ada Fass doxalee ni mu war a doxalee quoi, booy bëree ak mag tamit xam nga. Mais nag ak mag bi muy bëreel, lu Boucar wax dafa am solo. Balla Gaye dafa def histoire si làmb, dafa daan ñi gën a të si làmb. Te tamit Ada Fass na xam ne combat bi muy bëri nii, combat bu mu war a teg bakkanam la bu bëggee bëri titre roi des arènes. Balla Gaye mi muy bëreel nii ndam da ko see jik quoi pour mu mën a bëri titre roi des arènes, mais bu si amee safaan yoonam bëri Kon combat bi combat bu mu war a sérieux la, bu mu war a gëm boppam, bu mu war a liggéey la.
day yàgg, waaw, day yàgg.
Lu mu laaj sa doyo da ko war a jox. Mais nag Balla Gaye tamit combat bi nii, combat la boo xam ne nii xam nga def na lépp si làmb, mais bu ko daanoo li mu liggéeyoon si làmb xaaj bépp day yàqu.
Day yàqu.
Kon war na góorgóorlu si lépp. Mais dama gis ne ñoom ñaar seen bëre, Balla Gaye li muy bëre arrangé wul Ada Fass. Bu fekkee li muy bëree si làmb, bu fekkee entraîné indi doole, indi doole rek wër, li muy bëre arrangé wul Ada Fass.
Bu si naka, si naka?
Attaque ba muy attaque Ada Fass, ñi ko daan si làmb bi dañ koy attaqué jaxase ko. Ada Fass boo ko jaxasee, boo ko mayee mu xalaat moo la mun, mais boo dalee si kawam day jaxasoo. Te li may wax nii nag, seetaan leen combat yi ñu ko daanee yëpp, nga xool ñi ko daan, may ñu ko fenn fu mu yekkee nakam. Te Balla Gaye dafa nekk mbër boo xam ne bu arbitre ne prip, bu wàccee si ay tànkam, day dox sa kaw. Moom nañ fi jóge la day bëre. Te bëre bi nii, combat bi bu ko dafa wax lu am solo. Balla Gaye bu bëggee daan na jël ñoo xam ne dañoo tolloog Ada Fass si bëre. Te am na adversaire yooyu yoo xam ne man gis naa ko géej yooyu ñoo xam ne nii mën na yor nañ bëre boobu, yor nañ xam-xam boobu. Ku mel ne Caat bu Waalo yor na bëre bu gaaw, ku mel ne Caat Daawda Fall, genre nit yooyu boo yooyu bu leen jëlee préparé si ñoom combat bi mu war a bëre, am doole ji mu war a am. Néew ma Ada Fass du ko daan de, mais Ada Fass pour mu daan Balla Gaye du yomb. Balla Gaye lu muy bëre arrangé wul Ada Fass.
Ah, arrangé wul. Mais Boucar, est-ce que tamit ba Ada Fass xamul ne combat bi moom moo si gën a gagné? Est-ce que Ada Fass comprendre lul ne combat bi moom moo si gën a gagné? Tey bu Balla daanee Ada Fass, dañuy ne daan na ko, mais dafa mel ni combat bi Ada Fass moo si gën a gagné ou bien?
Waaw, si risque yi si Balla la ëppee.
La ëppee.
Parce que Ada bu ko daanee tey mën na ko yàqal lu bëri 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 tey, parce que bu doon wax tey Balla Franc tey.
Waaw.
Ba Balla di bëri ko Ada Fass tey, éventuellement bu ko Ada Fass daanee tey, est-ce que Franc dina bëggati bëri ak moom? Ak lu Franc mën a am. Franc bu daanoo bu daanee bu ko neexee dootul bëggati bëri ak moom. Certes Ada Fass yegg si na parce que daan na fi benn VIP.
Waaw.
Muy Eumeu Sène, dugg na si cour des grands. Mais nag làmb moo demee noonu. Làmb moom souvent foog mu am ay risques. Souvent nag risques yi, balance bi souvent day am ci côté bu muy gën a posé, mooy maanaam ci kii lay gën a nekk risque que ci keneen. Balla nag yaakaar naa dina xam loolu ba tax na tey du négliger, du naagu. Te am naa yaakaar ne combat bi ne tey dina ko jël au sérieux. Lépp lu mu ci war a def, gëm naa ne dina ko ci def. Parce que aussi di gëm naa ne c'est le combat de sa survie, mais aussi c'est le combat de son avenir tey dans l'arène. Parce que Balla nag am na lu ko dese ci arène bi, mais waru nekk teg la ay défaite. Kon dafa war a ñëw di confirmer, di daan ay champion, di wane sa suprématie, di wane ne man làmb ci laa bokk, di wane ne ñi koy bàkkee nan ko yaay làmb, mu wane ne man maay làmb. Mais mënoon mënu na yaay làmb ba pare nga ñëw di bëri Nga ñëw di bëri di daanu.
daanu.
Kon nag ñu ngi xaar tey làmb bi vraiment tey mu ñëw ak lépp. Man ba li may xaar si Balla daal muy mu ñëw à 100 %, bañ a andi blessure, bañ a andi manque d'entraînement, bañ a andi manque de récupération. Lépp lu làmb laaj mu andi ko ba mu mat.
Lay bi daal après combat daal.
Waaw.
Bu am lu lay.
Bëggu, voilà, Bëgguñ ci lay parce que xale lay bëreel. Xale lay bëreel. Te ki muy bëreel dafa bëri ki la daan ñaari yoon. Kon Ada Fass tey waru daan Balla Gaye, Balla Gaye di am benn lay. Kon Balla Gaye au contraire dafa war a pare. Ñu wone ko ne kii tey non ma làmb sax boole wuñu. Coow moo ñu boole. Làmb boole wuñu, du ma sa morom. Loolu nag da ko war a jëf si bëri bi.
Après combat bi mbaa du am ay lay la làmb démb?
Non, sa waay.
Ay sama genou da doon métteeg sama cuisse bi, ah dañ maa jàpp si gàllaaj.
Non, incha Allahu rabbi, Yàlla bëri na sutura, loolu yëpp du ci am bu soobee Yàlla. Incha Allah, loolu yëpp du ci am.
Ah, loolu du si am. Cheikh.
Waaw.
Ba Balla loolu moo xam naa gars yi duñ ko pardonné moom. Ay dama feebaroon ak.
Non, non. Non.
Sama loxo da doon métteeg.
Non, Balla Gaye moom combat bi moom bu ñëwee def loolu sax nit ñi dañ koy xeeb quoi. Xaw ma luy xew nag, Yàlla moo xam luy xew, xaw ma kuy daan ñoom ñaar. Mais bu fekkee si moom la côté la. Mu ñëw naan lii dama métti wala ay benn supporter am génn. Non, nit ñi dañ leen di xeeb quoi.
Ñu leen di xeeb.
Vraiment combat bi bu koy bëree dafa war a ñëw wër cocc.
Cocc.
Entraîné ba gars yi xam ne kii entraîné ndax xale lay bëree naa te lu ne mun naa am. Ada Fass mun na daan ku dul Balla Gaye, yor na bëre bu daan Balla Gaye.
Dëgg la.
Yor na jom ji, yor na fit bi, yor na sañ-sañ bi. Te tamit am na lu nekk si ginnaawam lu mu yaakaar lu bëree bëri bëri. Mais nag man day wax dëgg Yàlla xam naa ne Balla Gaye bu fekkee entraîné na indi doole. Non, Ada Fass dina am combat bu compliqué. Ndax ñoom ñaar seen bëre. Balla Gaye li muy bëre arrangé wul Ada Fass daal. Foofu laa mën a yem.
Ñu jeexalee ak Balla Ada Fass. Boucar, seen premier face to face nan la war a mel? Ada Fass Balla dafa mel ni combat boobu dafa extraordinaire.
Si, mais nag bon, dama gëm ne si Balla lay dépendre rek.
Face jax bi.
Waaw, parce que Ada
Non, man damaa jàpp na si Ada Fass day Ah.
Non, parce que Ada mën na ñëw. Ànd ak cëfër cëfër, ànd ak ëffër yi wax, mais su waxee te Balla tontu ko, su waxee Balla yemale ko tamit du mën a continuer. Mais bu waxee Balla fekk si ko, dina mën a réagir, dina mën a wax, dina mën a tontu. Mais bu ñëwee tey di wax yuuxu di lii di cëfër cëfër di yuuxu hee nii nii naa.
Mais Boucar, loolu moo daloon Eumeu Sène de.
Balla wax ñaari wax.
Ada Fass ñëw tàngal affaire yi mu jox ko combat bi.
Non, Eumeu Sène dafa ñëw oyofal combat bi.
Waaw.
Considéré wul booy bi. Respecté wu ko. Booy bi teg góorom sax mu ñëw jël si yëy.
Yéy.
Yooyu yëpp peut-être ay xeebel la woon. Mais bokkul ak nag ki ngay signature tey te yow bëggoo tey peut-être mu dépassé la si wax. Bokkul ak ki ngay signature tey peut-être nga bëgg tey am fu mu la yem. Foofu laay waxee tey. Moo tax ma ne maanaam bu ko Balla fekkisee mën na neex signature, mën na jax, mën na lii. Mais bu ko fekk siwul tey aussi am na loo xamante ne signature mën na ko demee te peut-être aussi Balla mën na di bañ peut-être dépassé ki wala yeneen ak yeneen am si, parce que ak lu mën a xew tey mën na ne rek rekaatam lay bëreel tey. Te Ada Fass da doon taxaw naan Balla Gaye sama papa la. Kon bu pour man tey bu demee ba làmb boole leen, war nañ mën a jaay combat bi, war nañ mën a satisfaire public, satisfaire sponsor yi, mais aussi ñu def ko dans les règles de Mais malheureusement lamb léegi Malheureusement lamb léegi signature de contrat yi léegi daanaka xasante lay nekk, nekkatul signature de contrat.
Mais Boucar, Tyson.
Loolu moo bëgg a, waaw, loolu moo bëgg a yàq lamb.
Baaxul.
Non, loolu moom
Signature de contrat da ngeen daan ñëw toog benn table, ku nekk di wax jox sa morom, ku nekk wax joxaat Si.
mu mel ni Franc ak Sokh bi.
Loolu moom signature bu meloon gëj naa
Non, même ñoom Yaxya Jóob Yékini sax, xoolal seen signature ni mu daan demee. Te pourtant dañ ko daan def si respect, maa la mën, maa la ëpp doole, maa la gën a entraîné, mu la jàpp yooyu. Mais léegi signature de contrat léegi xasante la. Ay dawoo jàmbaar, ay appartement yi ngay dugg, xas la, wax sa vie privée, loolu nekkatul signature de contrat. Après loolu mooy jur sax yenn haine yi ngay gis après mbër yi am haine bu jur seen biir, parce que ku si nekk tey day jàpp ne kii kat mu ngi may xas wala peut-être mu ngi bëgg a yàq sama àdduna. Te vraiment soxlawuñ loolu, soxlawuñ loolu ci làmb, waaw.
Soxlawuñ loolu.